Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi nuyu bokki jullit yi fi nekk yépp, di jiital ci nuyoo bi sunu waajur Sëriñ Thiénaba Baye Hassan Seck, di ko ziyaara, di ko ñaanal, di jox nuyoo boobu délégation bu tedd bii fi nekk te jiite ko Sëriñ Cheikh Amadou Seck, imaamu ratibu Thiénaba, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal, di sàkku ñaan ci moom, di nuyu porte parole am Sëriñ Alaaji Ngañ Demba Sarr, di nuyu Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck ak njabootu Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck gi fi nekk yépp. Sànq bi ma seenee sama turandoo Baye Sëñ Talla Seck mu Baye Cheikh mu sol mbaxana mi nga xam ni bés bii bi ñu ko mujjee def keroog, mbaxana mii mu sol moom lañ ko décoré woon ci Alquran. Kon tey bu ko solee, xam nañ ne daf ñuy fàttali waajuram wu tedd woowu Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck. Luñ fi am tey ci ngëneelu Alquran, Yàlla na ci jot wàllam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu ngi nuyu di ñaanal njabootu Maam Mor Gueye yépp, di ko jiital ci ñaan gi ak ay doomam, di nuyu itam doomam ji mu fi desee mu toog nële di suma bàjjan soxna Khady Gueye mu Maam Mor Gueye. Benn doom la dese ci suuf muy jigéen, ma nga ne le toog. Bu fekkee jógul, Yàlla na Yàlla yàggal ko sunu kanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu nag mbokk yépp ak xarit yi, waaye nag di beral nuyoo kii nga xam ni ku cher la ci ñun, muy Mouhamed Alioune Gueye. Di ko nuyu, di nuyu rakkam yi mu àndal ci daara ji yépp di ci liggéey, di ko jaajëfal, di ko yeesalaat rek, di ko daggiwaat. Di nuyu itam délégation monsieur le maire te fa tabarakallahu suñu mbokk yi, suñu xarit yi jiite ko, fa tabarakallahu, di ko ñaanal lii population Thiénaba yaakaar ci moom ba dénk ko mairie bi, yal na Yàlla may ko mu liggéey ci liggéey bu rafet ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamed Gueye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Du nu bëgg a téye micro bi lu yàgg ndax temps bi, te kilifa gi xam ngeen ni mooy dem jiite ji jumaay Thiénaba ji ci tisbaar ji, kon du nu téye lu yàgg. Waaye Mouhamed, liñ lay wax rek mooy jërëjëf. Sa maam day Tafsir Mor Gueye, liggéeyam yépp, dundam yépp moo doonoon jàng ak jàngale. Yàlla nag suturaal na ko, njabootam yépp ci loolu la ñu nekk, ci la ñu nekk bëccëg, ci la ñu nekk guddi. Yàlla na Yàlla àggale loolu te saxal ko ci ñoom. Di nuyu Serigne Baye Diop Seck, di ñaan place bi nu toog itam, liñ fi nisar lépp, Yàlla na nu Yàlla may nu àggale ko, fekk ubbite ga ak jàmm ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu sama baay Ablaye Xumma, di nuyu itam fa tabarakallahu sunu waajur wi toog nga xam ni ku ko masaan gis rek gis nga Oustaz Alioune Gueye, di ko ñaanal, di ko ziyaara, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.